هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Te loolu Yàlla du ci em. Wa yuhayyi dana, dégg nga, may leen lakum ñaal leen yéen ndaw yi le min amrikum ci mbooleem seeni mbir marfiqan ci tawfiq de, marfiqan ci dëppoo mooy fajug haajo. Waaw, lu ngeen bëgg rek Yàlla dina leen ko defal boo ëllëgee. Kon dugg leen ci xunt bi. Ci la xale yi dal di dugg, kenn ku nekk jàpp place tëdd, Yàlla sànni ci ñoom ak nelaw. Ñoom ñépp boo leen gisee ñu nga mel ni dañoo xool fekk dañuy nelaw wala boog dañoo faatu, waaye daal ñi ngay xool ci seeni bët, dégg nga, ba boo leen gisee sax da ngay daw. Xaj ba nag mu nga tëdd ci buntu pax ma tàllal tànk yi. Xisa bi daal lu la ci yéem yépp sooy boo xaccal mu jege rek. Li muy wax daal mooy nit daal boo dogoo te am dogu, fu caaxaan nekk rek nga daw, ak lu fu tiraanga nekk nekk yow da nga daw. Waaw, te Yàlla dina la dimbale. Loolu rek la xisa bi di wax. Sama borom ne wa taraa da nga gis asam sa jant bi isaa talaxat ndem fenk na, fekk gaayaan ci biir xuntuma, tasawuru dana mu jeng an kahfihim mu bàyyi leen ci biir xuntuma saatal yemini ci wàll ak ndeyjoor ga. Jant bi bu fenkee daf leen dee bàyyi ci wàll ak ndeyjoor ga, dégg nga. Wa isaa xarabat buy so taqriduhum mu bàyyi leen saata simaali ci wàll ak càmmoñ ba de. Wahum ñoom boo leen gisee fi fajwatin ñi ngi cig yaatu minu ca biir xuntuma. Waaw, ñi ngi fay am jàmm daal, amuñ fa benn problème. Saalika loolu ñuy tudd min ayaati laahi mu ngi bokk ci aaya Yàlla yi. Man yahdillaahu ku jubal na ko Yàlla foomu almuhtadi moom aji jub, ku Yàlla na ma dimbale, waaw kooku dana am jub de. Wa man yudlil ku réeral na ko falan tajida doo fekk la woo ñeel ko waliyan benn kilifa, waliyan benn ndimbal mursidan boo def na jubal ko de. Waaw, ku Yàlla namm ci yow ndimbalam kenn mënul laa toroxal, waaye ku Yàlla namm ci yow nga torox kenn mënul laa dimbale. Wa man yuhini laa famaa lahu min mukrim. Yàlla ne ku ma namm ci yow sonn kenn mënul laa dimbale. Da nga gis koo xam ne day am ndimbal, waaye saa yoo ko ubbilee bitig mu yàq ko, demaat di taxawaalu. Saa yoo ko wutalee liggéey mu def fa toj-toj bañ dàq ko, mu commencé di taxawaalu. Am na ñoo xam ne maanaam tiraanga ci boppam dañ ko jagowut, moo tax kenn mënu leen a dimbale. Moom la alquran di wax ne ku Yàlla namm ci yow torox tànde amul kenn ku la mën a dimbale. Waaw, ku Yàlla jubal nga jub, waaye kum namm ci yow xal ko kenn mënu ci yow dara. Seetal nag ñii ni Yàlla nammee ci ñoom jub, xale yu ndaw ñemee génn ci kanam bëti buur bi dictateur, dégg na leen yéen li ngeen nekk du dëgg, ñun dañoo dem jaamu yi suñ borom, ñi génn dem. Waaye gis nga bañ làqatoo mënoon waa dëkk ba mënoon nañ leen a topp, seet leen, gis leen, rey leen, waaye dara. Yàlla defal na leen kaaraangeem, yansur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum marfiqa, nëbbu leen ba mënuñoo xam ci ñoom dara ba 300 at. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi fàttaliku nga ba mu jógee Màkka ba muy gàddaay di ñëw Medina, keroog ba mu xëyee ba mu génnee dëkk ba, waa dëkk ba dañoo dajee teg ay gëlëm ci ku gis ku dab yonentu Yàlla Muhammad dog boppam bi isim ni ko. Waaye wër nañ ba bëgg a dee mënuñ koo am. Waaw, wër nañ ba bëgg a dee mënuñ ko gis, te mu ngi ci biir xunt mi da leen gis. Kon wiqaayatullaahi moo jara ñaan, mooy sécurité bi Yàlla, mooy kaaraangeeg Yàlla, waaye lépp mu ngi taxaw ci njub. Yal nañu Yàlla may njub. Kon ñi yeewal sama borom ne watara da nga gis asam sa jant bi isaa talaxat ndem fenk na, tasawaru dana mu jeng, dégg nga, an kaafihim mu bàyyi leen ci xuntuma saata yemini ci wàll ak ndeyjoor, wa isaa xarabat buy so taxriduhum dana mu bàyyi leen saata simaali ci wàll ak càmmoñ. Wowum ñoom fi fajwatin ñi ngi ci yaatu minhu, dégg nga, gu tukkee ci seen borom. Foog naa maa ngi waxoon minhu gu tukkee ci xuntuma, minhu gu tukkee ci seen borom de demir ji na dellu foofu. Yàlla moo leen defal fajwa, mooy yaatu, dégg nga, tàngoor du leen fa sonnal, sedd bopp sonnalu leen. Saalika loolu ñu tudd min ayaati laahi mu ngi jógee ci aaya Yàlla, dégg nga, ci kawte bi Yàlla. Man yahdillaahu ku nam mu ne Yàlla jubal ko, Man yahdi, ku jubal na ko Allahu Yàlla, foomu almuhtadi, moom da aji jub. Wa man yudlil, ku réeral na ko, falan tajida, doo fekk la woo ñeel ko waliyan, benn aji jubal, mursidan, ku koy jubal de, du am mukk ku ko dimbale. Waaw. Wa tahsibuhum, da nga yaakaar yow yonent Yàlla Muhammad ne ay xaasan dañuy nel, dañuy xoole. Yow boo leen gisee da ngay yaakaar ne, dégg nga, wa tahsibuhum, da nga yaakaar leen ñoom xale yi ne ay xaasan dañuy xoole. Soo leen xoolee da ngay foog ne nelawuñ, waaye wahum ñoom ruquudun, ñi nga yandoor, wa nuqallibuhum, ñi ngay toon di wëlbateku, saata yemini ci wàll ak ndeyjoor, wa saata simal ak ci wàll ak càmmoñ, wa kalbuhum, seen xaj ba, baasitun, mu nga tàllal, siraayi, ñaari tànk ya, bil wasidi, ci buntu pax ma. Waaye lawit talaata, soo leen gisoon yow yonentu Yàlla Muhammad, soo gisoon alayhim ci ñooñu, lawa layta, da nga daw wala da nga dumóoyu, minum ci ñoom firaaran nga way daw, wala mu liitata dana feesal minum ci ñoom roban ci njàqare. Soo leen gisoon da nga tiit de. Sadaqa allahu al-azim wa balaga rasuluhu nabil Mustafa al-karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Wallaahi min wan nañu ne suñ taayam jeex na, ñu yeewal foofu. Xam nga xisa bi boo ko tàmbalee moom dafa gudd, loolu moo tax. Waaye insha Allah buñ dellu see ëllëg ci aljuma ji danañ ko mottali. Ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala Yàlla nañu may dëggub ñooñ Kahfi ñi dëggoon ba mën a génn. Yal nañu Yàlla may loolu, yal na Yàlla may ñu dégg ak alquran ak topp ak alquran, yal nañu ko Yàlla defal. Su ko defee ñu yeewal foofu, ñu ubbi leen line bi ci 4461193.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.